Mbokk yi, asalaamualeykum. Ñi ngi nuyu mbokki Sénégal yépp ak fu waay mën a féete rek, muy ñi ne ci biir réew mi wala ñi nekk bitim réew. Di nuyu ñi fi teew ñépp nag, di ci jiital kilifa yi nga xam ne ñu ràññee lañu ci politique, ñuy kilifa parti bi, docteur Diallo Diop, Madieye Mbodj, Adja Yacine Fall ak suñu doyen Alla Kane ak mboolem seen militant ak militante yi teew si. Di nuyu mbokki presse bi nga xam ne ñoo ñëw couvrir événement bi, gën ñoo yombalal jokkoo bi ak àdduna yépp. Dañoo woote woon waxtaan wi muy bi njëkk ci suñuy waxtaan gannaaw bi ñu génnee ci élection législative yi. Bu ma waxee bu njëkk suñuy waxtaan nag, mooy ñun en tant que Pastef jëmm joo xam ne day représenter Pastef, parce que def nañ fi ay sorties yoo xam ne ñoo ngi ko séq ak suñu naataangoo yi ñu bokkal coalition Yewwi Askan Wi, wala ñu sekk ko ak ñi nga xam ne mooy intercoalition Yewwi Askan Wi ak Wallu. Tey nag dañ fee taxawee baatu parti politique bi ñu bokk, muy Pastef les Patriotes, war a waxtaan tuuti ak askan wi. Doore waxtaan wi ci jaajëfal askanu Sénégal ci lim ñu may ci jongante politique yi ñu génn di élection législative yi. Li ñu askan wi may, ñun mënuñu koo natt, parce que li génn ci urne yi mënu koo natt. Tuuti na trop pour natt li nga xam ne moom la ñu askanu Sénégal may. Li ñu askanu Sénégal may ma nga dooree ca pré-campagne ba, foofu la dooree, waaye dafa wëy ba ci campagne bi surtout, ndax ku suivre campagne électorale bii weesu rek di nga xam ne la askan wi may Yewwi Askan Wi, gëw mu ni am na keneen kum ko may ci wàllu mobilisation ci fépp ñu teew. Mobilisation yoo xam ne ay junni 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 nit la, tàmmu ci kenn koo xam ne jox nañ la ñaari dërëm pour nga génn ñëw tertu leader yi, nga génn ñëw. Li ci gënoon a yéeme mooy topp ab caravane sur 3 kilomètres, 4 kilomètres, 5 kilomètres di daw. Léeg-léeg nga xaar caravane ba 2 heures du matin, 3 heures du matin. Loolu ñun mënuñu koo xayma, mënuñu koo natt, amul prix ci ñun. Ndax politique nag Sénégal fi mu toll nii ñaar la: ku dem jukki alalu réew mi, randal ci ay milliards yi milliards, wër di fay ay nit ak di leen yépp ci ay car pour ñu dajel la ay mboolo, ak koo xam ne amoo lu dul sa kàddu, amoo lu dul sa programme ak sa gis-gis, te ay junne junni nit, waxuma la sax di la topp, waaye di dajale seen alal di joxe pour nga mun a dox. Ñaar yooyu moo fi am Sénégal. Kon ñun ñiy féete ci ñaareelu pàcc bi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, dellu santaat ko, ndax it du suñu mérite. Buñ ci amee mérite as tuut la, ndax nit def na lu ëpp li ñu def ñun ci politique te Yàlla mayu ko lii. Kon dañuy dellu sant ci Yàlla, gërëm askanu Sénégal bu baax a baax a baax ci kóolute googu, waaye décrypter message bi nga xam ne jàngat ba bataaxal bi nga xam ne moo lalu ci loola. Parce que du rek ñu ngi lay topp nga naan maa fi nekk, déedéet. Lan moo tax nit di la topp? Lan moo tax nit bàyyi yitteem di daw sa gannaaw? Lan moo tax nit dajale alalam? Yàlla xam na ni am na ay soxla yu jàmp, Yu mu ko mënoon dugal, mu ñëw am lu mu ci comp ne mu ngi koy dugal ci li ngeen di xeex. Loolu mu ngi am benn tur, benn baat lañ ko mën a nattee, mooy yaakaar. Yaakaar gi nga xam ne askanu Sénégal am na ko ci ñun. Du suñu jëmm, du suñu personnalité, waaye projet bi ñu leen gaar, bi ñu leen présenté ci 7 at yi ñu weesu, moo tax askanu Sénégal googu la ca bëri wala la ca ëpp laa gëm daa di am yaakaar googu ba di ko manifester noonu mu koy manifester. Ñu dellu wax liñ doon wax saa su ne. Bu soobee Yàlla, askanu Sénégal googu du musa am gàcce ci ñun. Yaakaar googu du musa yàkke. Yaakaar googu du musa tas. Ndax ñun contrat social lañu waxanteeg askan wi. Mooy dañoo fasante kóllëre ak askan wi. Daa di tëddal benn charte. Charte boobu nag kenn ku ne am na lu la ci war. Lañu ci war ñun mooy li ñuy def saa su ne. Féete ci côté askan wi, di ko xeexal, di ko leeral liñ ko nëbb, di ko wax lu yàq réew mi, di ko wax lan moo tere Sénégalais tey mun a dund dund gu naat ci jamono joo xam ne réew mi naat na. Loolu nag jàpp naa ni ñun suñu wàll ci contrat boobu ñu ngi koy dox. Ragaluñu ci ku ñu dóor, ragaluñu ku ñu saaga, ragaluñu ku ñu pexeel, ragaluñu ku ñu sosal. Wàllu askan wi nag mooy moom it mu taxawe fi mu war a taxawe. Ndax benn nit du soppim réew, benn groupe nit du soppim réew. Réew donte foo gis ay nit daje, il faut mu am njiit, il faut mu am ñuy jiite mbir mi, il faut mu am ñuy xalaat di nas di teg. Waaye pour mu sotti, il faut ñu dem ba li ëpp ci askan wi. Ndax mënuñoo dem ba dajale ñépp nag, loolu amul. Yàlla moo ñu bind ñun ñépp, te pourtant am na ñu ne gëmuñu Yàlla. Kon kenn mënul fexe ba ñépp ànd ak yow. Waaye bu ñu demee ba li ëpp ci askan wi am yéeg-yéeg bii ñu am, ñaar yooyu daje, ndax réew lu koy defar mooy leader yu baax, waaye nag wéeru ci askan wu baax. Leader yu gëm réew mi, waaye sësu ci askan wu gëm réew mi. Loolu mooy defar am réew. Jàpp naa ni nag loolu meññ na, taxaw na, màgg na, dëgër na. Looloo firndewu ci lii ñu weesu nii muy élection législative. Kon ñuy gërëm askan woowu ndax jox nañu majorité, ñu foqati majorité ba. Mënoon nañu doxalee neneen, waaye ñaar moo tax defuñu ko. Benn mooy Sénégal jàmm ci xaj. Ñaar mooy xeex danga koy xeex si ño ca ba ñoree. Xeex danga koy xeex ca ba ñoree. Waaye buñ la naxee ba dugal la ci xeex te ñoragul, da nga ñàkk xeex ba. Junju doy na boroom xel. Li tax nag ñu gën a woote waxtaan wi mooy ñun jàpp nañ ni li am am na, weesu na. Il faut ñu woyee liggéey bi. Daje woon nañu songu élection locale, Yàlla may ñu ci loo xam ne kawe na suñu njort. Ñu woyaat daje songu élection législative. Ñoom ñu def seeni tappale ba li gënoon a fës ci suñu liste ñu fexe ba dàq ko ci élection bi. Teewul wag nañu suñuy loxo, wër nañu Sénégal, campagne nañu, duma nañ leen. Ñu dellu siwaat daal di foqati victoire boobu ci anam boo xam ne ñëpp seetaan nañ ko. Ñu ne muñ ci waajal xeex la bokk, du ragal, ndax ku ñu xam-xam ni ragaluñu. Bu ragal di am fële lañ koy seeti.
Lan moo ñu dajale woon ñun waa coalition Yewwi Askan Wi ak ñun intercoalition Yewwi ak Wallu? Loolu laa bëgg a fàttali Sénégalais yi. Dafa am solo parce que ay nit bu ñuy ànd, dañuy ànd teg ko ci ay charte. Charte yooyu nag mooy àtte nit ñooñu seen diggante ak askan wi nga xam ne moom mooy arbitre. Moo tax saa suñu mës a bokkee ci kuréel, laata ñuy sori dañuy exiger kuréel gi ñu tëral ko ci ay anam yoo xam ne aw kayit lañ koy bind mu leer nañ. Lan moo ñu boole woon ñun waa Yewwi Askan Wi? Dañu wax ni boo génnee préambule beeg yi ñu wax ak li taxoon ñu daje, dañu génne woon ñetti étape yu am solo. Bu njëkk bi mooy élection locale. Li ñu waxoon ci élection locale yi mooy dañuy présenter benn liste dong ñun waa Yewwi Askan Wi. Ma fàttali ni balaa ñuy dugg ci Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi dañ ko yaataloon, waxtaan ak ñépp. Yéen ñépp seetaanoon ngeen jamono jooju. Yàlla def nag mujjul sotti. Ñenn ñi génn taxawal Wallu, ñenn ñi des daal di taxawal Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan woowu moom laay wax li ko tënk, li tënk ñi ko bokk mooy benn liste la ñuy présenté ci élection locale 23 janvier 2022. Parti bu bokk ci coalition bi rek jël na engagement ni moom du présenté wala du jàppale beneen liste bu dul liste coalition Yewwi Askan Wi. Que parti bu nekk nag dina def kéem kattanam pour ñu gagner élection locale yooyu. Loolu mooy li ñu waxante woon ci élection locale. Ñu woy ba léegi ne lan moo ñu tënk ci élection législative. Ñu ne bu ñu eggee ci élection législative, dinañu wéyale dynamique unitaire bi, mooy coalition bi dinañ ko continuer téye, daa di fexe ba am benn liste dong nag bu ñuy demee ci élection législative yi. Te bu ñu Yàlla mayee ñu gagné, dinañu defaraat Assemblée nationale, delloo si waat réewum yoon muy état de droit, li nga xam ne mooy liberté yi, mooy sañ-sañu kenn ku ne ci li yoon maye, ak lépp li nga xam ne ay loi la yoo xam ne wote woon nañ ko ngir tënk Sénégalais yi, dinañ ko génne ci Sénégal. Waaye dinañu wote aussi ay loi yoo xam ne lim nañ ci lu bëree bëri loo xam ne xajul fii ci waxtaan wi. Ñu ne lii moo ñu tënkoon ci élection législative yi. Ñu dem ba ci biir mu am lu bees lu ci feeñ, mooy coalition Wallu bi nga xam ne jotuñu woon déggoo ci élection locale yi, ay contact am, waxtaan am, ñu far mujj déggoo nag ni li ñu manqué woon ci élection locale yi dañu bëgg a dabu ci élection législative yi. Looloo andi intercoalition Yewwi Wallu. Waaye maa ngi des ba léegi ci Yewwi Askan Wi. Ñu ne pour élection présidentielle lan moo ñu tënk? Dafa am solo parce que accord yi may wax yépp nag gannaaw conférence de presse bi, parce que lu coalition Yewwi Askan Wi décidé woon la bu yàgg, waaye campagne bi tënkoon ñu, lii lépp dinañ ko rendre public ba sénégalais bu nekk xam lan moo ñu tënk. Parce que ay gor suñuy daje ci politique bay def accord, dañu war a am seede, sa seede gi mooy askan wi, ba ëllëg ku wor wala nga def naka sudul noonu, askan wi xam ni ah, lii de la gars yi waxante woon, moom lii la def. Ñu ne kon pour élection présidentielle bi dañuy bàyyi coalition bi continuer exister, waaye terewul kenn ku nekk am sañ-sañ ne man nag kat dama bëgg a nekk candidat ci élection présidentielle bi. Parce que xam nga élection bu nekk ak réalité am. Élection locale ak élection législative, élection wu raw gàddu la. Tasaare doole opposition bi baaxu ci.
Élection présidentielle nag la ñuy wax ni c'est le rendez-vous d'un homme évidemment accompagné par une équipe, dajale entre ab nit boo xam ne ab écurie moo ko ngemb, sol ko, xalaatal ko, yor cumikaayam ak lépp ak askan wi, te daje gi li ko war a lal mooy programme bi muy présenté askan wi. Moo tax élection boobu bokkul ak ñaari jiitu. Moo tax ñu ne bu dee ñépp tënku nañu, daje nañu waxtaan ne ah ñun de Yewwi Askan Wi benn candidat dong la ñu bëgg a am, ba tey baax na ñu nangu ko. Waaye bu ñu demee ci élection présidentielle, Massamba ne damaa bëgg a nekk candidat, Mademba ne damaa bëgg a nekk candidat, am na sañ-sañ wi, waaye loolu tasul coalition bi. Coalition bi dañ koy bàyyi mu continuer di nekk, ñu de boole ci suñu doole nag pour mën a superviser ensemble élection bi. Parce que xam ngeen ni élection lu jafe-jafe gérer la ci benn kuréel politique dong, ndax am na plus de 15 000 bureaux de vote ci Sénégal ak yeneen ak yeneen, waxuma la nag fichier électoral bi, inscription ak leneen ak leneen. Ñu ne kon dañuy bàyyi cadre bi mu doon benn cadre unitaire boo xam ne benn ñooy bokk saytu élection bi ba njuuj njaaj du ci am. Ñaareel bi dina am loo xam ne dañ koy tënk ci programme minimal, mooy mu am ay poñ yoo xam ne yu ama am solo la, yu ñuy bokk ñun ñëpp nangu ni ku fi Yàlla tànn rek ci ñun mën nga am leneen ak leneen ci sa programme lu ci yokku, waaye poñ yi mënul ñàkk. Poñ yi mënul ñàkk ci réforme, ci wàllu institution, ci wàllu économie, ci wàllu social yoo xam ne dañ koy tënk. Bu dee loolu am na nag muy kayit wu dëgër boo xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp te askan wi seede ko, lañ ciy teg nag ni bu dee kenn ci ñun gagné na dès le premier tour wasalaam, waaye bu loolu amul bu deuxième tour amee, kenn ku ne ci ñun dina jàppale ki nga xam ne moom la Yàlla yóbbu au deuxième tour ci base nag programme minimal bi nga xam ne moom la ñu tënk. Pas rek moo ma neex wala waa ji il faut mu jóge fi, waaye ci base programme boobu. Lii mooy accord bi nga xam ne accordu Yewwi Askan Wi la. Dinañ ko publier, askan wi yépp gis ko. Mu des nag intercoalition Yewwi ak Wallu. Lan moo ñu tënk Yewwi ak Wallu? Xam ngeen ni bés bi ñu waroon déposer liste yi ci boppam, dimanche boobu su ma juumul le 7 mai, bés boobu ci midi la ñu jot a am accord. Na waxtaan bi guddoon na, xawoon naa jafe, waaye négociation politique moo ni demee. Ba ñu waxtaanee la ñu déggoo ni loolu la ñuy tënk mooy ñaari coalition yi dañuy ànd présenter liste unique ci département yi, muy biir Sénégal muy diaspora. Liste unique mooy département boo jël benn rek ci coalition yi mooy porter liste bi, waaye ci biir liste bi su dee ñaari candidat la ñuy war a présenter, benn bi dina doon bu Wallu, benn bi doon bu Yewwi Askan Wi. Bu dee Wallu moo ko jiite, bu dee safaan ba benn Wallu Yewwi dina jiite, Wallu topp ci. Ñu doxalee ko noonu. Waaye nag coalition bu nekk dina am sañ-sañu moom présenter liste nationale am bu bokkul ak liste nationale beneen coalition ba. Loolu mooy li ñu tënkoon également ci li ñu àndal. Waaye dañu ne li may wax dafa am solo. Ñaari coalition yi li ñu jël ci engagement mooy benn, kenn ku ne di nga respecter quota bi nga wax ak ñeen ñi ka ca des. Parce que xam ngeen suñu xasee ba déggoo, coalition bu ne yaay dem direction générale des élections déposer liste ba. Mun ngaa dem ba foofu soppi liste ba, fu coalition beneen bi waroon am benn nga changé ko def fa sa coalition. Ñu ne donc premier bi mooy ñaar ñëpp jël nañu engagement ni dinañu respecter quota yi ñu déggoo. Te loolu ma seere ko fii ni kenn ku nekk respecté na ko ba mu mat sëkk, wor amu ci. Ñaareel bi ñu waxoon mooy bu ñu xasee ba dugg assemblée dañuy créer benn groupe parlementaire boo xam ne bu dee Yàlla may nañu majorité, li may wax dafa am solo de, Parce que ñëpp xam nañ ne assemblée, balaa nga fay mën a def li nga bëgg a def dëgg, nga yor majorité. Fi mu ne nii nag amaguñ ko, ñàkkaguñ ko. Foofu laa ci yem. Kenn amagul majorité assemblée. Bu soobee Yàlla, le 14 septembre dinañu xam ku am majorité ak ku ko ñàkk. Waaye li wér ba wóor mooy majorité kenn du ko am Sénégal, ndax majorité benn député du majorité. On ne gouverne un pays ne peut pas, l'équilibre d'un pays, équilibre réew mënul tënku ci benn nit, benn député. Moo tax ak fu ñu munti jaar, su ñu amoon majorité de 10 députés sax amuñu majorité, waxuma laa benn député. Kon ñu ne bu dee am nañu majorité, benn groupe parlementaire boobu ñuy def, bu dee am nañu majorité, wax ji dama bëgg mu leer de, bu dee am nañu majorité, loolu tubaab day wax condition la woon. Benn groupe parlementaire bi ñu bëgg a def dina am ay réformes yu ama am solo yoo xam ne dina ko def ci base programme minimal commun de législature, mooy li ñu tënk ñun ci ay loi ñu bëgg a voté, waaye lu ñu tënk ñun également ci ay commission d'enquête parlementaire yoo xam ne bëgg nañ ko samp. Ñu ne it ñaari coalition yi, bu weesoo loolu nga xam ne biir assemblée la, parce que biir assemblée dañu ne ñaari coalition yi, na ngeen ma déglu bu baax askanu Sénégal, dañu ne ñaari coalition yi jël nañu engagement ni à ne faire aucune compromission législative avec le pouvoir avant et surtout après les élections. Loolu dafa leer de, mooy benn ci coalition yi du dem di négocier ak nguur gi, moo xam avant waaye surtout après bu ñu falee ba noppi. Kenn du négocier ak nguur gi. Groupe parlementaire opposition ferme lay doon, pour ne pas dire radical. Loolu mooy li ñu déggoo woon. Loolu nag du ci benn fan, du ci benn weer, waaye durant tout le mandat lay doon. Loolu la ñu waxante. Député yi ñu am assemblée nationale, moo xam lu Wallu am wala lu Yewwi am, amu ci benn ci ñaari groupe yooyu boo xam ne dina dem di négocier ak Macky Sall. Loolu accord la boo xam ne mi ngi nii te ñaar ñëpp dañ ko signé, te bii dinañ ko rendre public. Ñu ne bu weesoo loolu nag, kenn ku ne am nga sa sañ-sañ, parce que accord bi ñu def accord élection législative la woon, point barre, foofu la yem. Bu loolu weesoo nag, kenn ku ne nooy tojee sa bopp jënax yow yaa ko xam. Loolu la ñu waxtaanoon. Su ngeen gisee ma jël temps pour leeral li, dama bëgg askan wi xam lan mooy lu ñu tënk ñun suñu biir Yewwi Askan Wi, waaye ñun ak Wallu également. Élection, ñaari élection yi wees na. Man pour man page boobu tourné na. Su ma nee tourné na nag, tekkiwul ni duñu liggéey ci li ñu peuple bi jox ci assemblée. Dinaa ci ñëw bu si kaname, nañ ci liggéey lu rëy a rëy rëy, ndax bu ñuy doon ay benn benn député ci assemblée la ñu liggéey ba askan wi yëpp gis ko. Tey bu ñu demee ba Yàlla may ñu lim ñu may 80 député ci biir assemblée, xam ngeen ni assemblée nar naa xumb de. Ñu ngi doog am assemblée nationale nag, te ña ngeen di gis ñu nekk assemblée, ñoom mandarga la rek, waaye ñi ne ci gannaaw laboratoire bi, ñi yor liggéey bi di ko liggéey ñoo ëpp 100 000 yoon. Moo tax assemblée bii dinañu xam ni assemblée am nañ ko, dinañu xam lan la assemblée di jëriñ. Moo tax man biñ ci génnee ba ñu waxtaanee suñu biir, man dama am position boo xam ne sama position la wala suñu position la ñun Pastef. Dama ne du ma seeti kenn, du ma woo kenn, du ma négocier kenn. Ku leen ne Ousmane Sonko woo na ma di wax ak man ci nu may demee seen groupe wala yu mel noonu, loolu amul de. Man yëfu tàppale yu bokkuma ci. Kenn ku ne dangaa demoon dajeek askan wi ne man opposant la, woteel leen ma. Ba askan wi xëy am lu mu la jox, bëri na néewul, am na lu la askan wi jox. Ku ci 25 000 sénégalais woteel ba ku ci 52 000 sénégalais woteel wala 59 000, am na lu la askan wi jox. Décision boo jël nag, yow ak askan woowu la, ñun suñu yoon newu ci. Te décision bu waay jëlit respecté nañ ko. Wax ju bëri ji jaru ko, lay yu bëri yi jaru ko, Kilifa day mat kilifa, sañ li muy def, dem toog jàpp ñàmburam. Man de Ousmane Sonko du ma commenter décision politique u beneen leader parce que sama yoon newu ci. Waaye xam nga Macky Sall, ndeysaan, président de l'APR, defe naa dafa jaaxle ba xamatul fu mu ne. Ndax looy def boobu ba léegi amoo ci résultat. 2012 ba léegi lan la nekkee? Ku ñu fal maire ci opposition, mu recevoir le palais, am lu mu yëkkati jox la, ne la ñëwal fekk si ma. Di essayer suruxlu ay député pour récupérer leen. Di dugg ci parti naan day tas parti, di récupérer ay nit. Waaw, balaa élection locale yi ñaata nit la récupérer? Teewul élection locale yi ñu duma ko. Diggante élection locale ak élection législative yi ñaata nit la récupérer? Waxuma la rek les hommes politiques, waxuma la rek les hommes politiques, waaye même yeneen kilifa ak yeneen, ñaata nit la récupérer? Tey la Waalo gën a ay, ndax duma giñ ko duma ci élection législative yi, defe naa bi Sénégal di Sénégal ba léegi musul am. Kon ku yaakaar ni jël nga benn nit, foog ni yóbbu nga ay nit ñu bari, yow benn nit boobu rek nga yóbbu, yóbbu woo juróomi nit yu wër nit kooku. Moo tax loolu amul solo. Li am solo mooy dafa am loo xam ne door na, moom amul xelu seetlu loolu, te loolu gannaaw Yàlla dara mënatu koo téye. Mooy ma nga doore nag 2019, nit ñi seetluwuñu bu baax. 2019 nee na 65% la jóge, ñëw 59% boo xam ne ñëpp xam nañ ni matu ko. Ñu jóge foofu mu ñëw élection locale, ñu ne leen ah, waa ji wàcce na en deçà de 50%, génne ay statistiques. Ñoom ñu génne benn carte Sénégal, peinture ko en marron, di manipuler Sénégalais yi. Ñu leen nañ dem ñëw élection législative, su ma juumul mi ngi 40, entre 42 et 48%. Bu ñu demee présidentielle, bu dee moom jàll na, soo amee 30% wala 25% dina ma jaaxal bu soobee Yàlla. Loolu moo am solo, moo tax ci loolu la ñuy wax fi mu toll nii. Lañ ciy wax lu simple la, mooy Pastef ma ngay des ci coalition Yewwi Askan Wi, di coalition bu ama am solo boo xam ne dem nañ ba ñi ko séq di ay leader, la leen boole ëpp na politique. Ay relation juddu na ci, miinante am na ci, soppante am na ci, jaar nañ ci ay épreuve yoo xam ne kenn ku nekk natt na moroomam ba am lu mu gis ci moom lu ko doy sëkk. Coalition googu dépassé na léegi politique. Ma gëm nag ni Pastef dafa am taxawaay bu mu am ci coalition boobu. Ma réaffirmer ko ne tey la Pastef gën a bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, tey lay gën a sonn ci lépp lu Yewwi Askan Wi di def, tey la ciy gën a liggéey pour ñu gën koo dëgëral. Ak décision yu mun a ñëw yi nga xam ne day concerner individuellement les acteurs de Yewwi Askan Wi. Ñaareel bi, Pastef ci biir Yewwi Askan Wi day gën a des ak gën a dëgëral intercoalition Yewwi Wallu, ndax intercoalition boobu tey mooy majorité ci biir Sénégal, majorité électorale, majorité politique, waaye mooy majorité sociologique. Bu amee lu ko nar a yàq du jóge ci Pastef, ndax ñun ay gor lañu. Ñun ñu ñàkk ci politique, xam ni lii buñ ko defee ñàkk, waaye des ak suñu ngor moo ñu gënal wor am dara. Moo tax léeg-léeg ne ñenn ñi dañ naan ñun duñu ay politiciens. Li ñu diggante woon ak intercoalition bi dinañ ko respecté, ndax biir Assemblée nationale am na ay proposition de loi yoo xam ne dinañ ko déposer. Bokk na ci yooyu mooy nu ñuy fexee ba kenn ku nekk ci Sénégalais yi, rawatina ñi nga xam ne dañ leen écarté te tegewul fenn, mën a delloo si waat seeni droit civique ba ñu mun a compétir comme tous les Sénégalais. Parce que Sénégalais yi ñooy tànn seen président, te dinaa ci ñëwaat loolu également. Bokk na ci projet de loi yi nga xam ne ak commission d'enquête parlementaire yi nga xam ne waxante woon nañ ko ak Sénégalais yi. Man mi di wax ak yéen ay fan a ngi nii maa ngi tëju di ci liggéey. Mun naa leen ne am na déjà nu mu tuuti tuuti une quinzaine de projets de loi ak au moins sur une vingtaine de thématiques yoo xam ne commission d'enquête parlementaire war na cee taxaw.
Dinaa ci dellu si. Loolu ci suñu taxawaay lay doon ci biir coalition bi ak intercoalition bi. Dinañu woote ci fan yi di ñëw, en tout cas balaa weer wi di dee, bu soobee Yàlla, ñi ñu fal ñépp député dem lëloog ñoom 3 fan wala 4 wala 5 ci li nga xam ne formation lay doon pour préparer leen en tant que député. Waaye loolu première formation rek la, parce que day doon lu continu. Dinañu waxtaan ba tënku ba déggoo nag ci naka la ñuy duggee Assemblée nationale, ci groupe parlementaire bi wala ci groupe parlementaire yi, ak lan moo war a doon suñu taxawaay biir Assemblée nationale. Ñu ngi ciy liggéey, moo tax ngeen gën ñoo dégg, parce que dafa am jamono yoo xam ne jamono liggéey la. Lépp loo xam ne daal engagement la bu ñu jël ci intercoalition bi ak ci coalition bi, dinañ ci taxaw. Waaye bu loolu weesoo nag, li nga xam ne suñu programme la ñun, parce que nag mbokk yi, nañu xam ni 18 weer moo dox suñu digganteeg élection présidentielle. 18 weer, loolu tuuti na trop. Moo tax dañuy jublu aussi ci liggéey boobu, te ñaari dàqantewul, ndax it ku nekk Sénégal rek xam nga ni bu soobee Yàlla mi nga xam ne moom rek kay dogal, moom rek mooy dogal. Léeg-léeg nag nit beew ba fàtte loolu, ñu jay nit ba mu fàtte loolu, wala ñu jox ko as daggitu pouvoir nguur mu fàtte loolu, waaye Yàlla rek mooy dogal. Moo tax ma ne bu soobee Yàlla moomu di dogal, man mii de Ousmane Sonko candidat la ci élection présidentielle 2024, incha Allah. Bu ma ci génnee ndogalu Yàlla, dama naan bu ko sama parti nangoo, parce que dama bokk ci parti boo xam ne dafa am nu muy doxee, ñu am ay règles d'investiture. Kenn ku ne ci parti bi am sañ-sañ ne candidat la, te bu boobaa dañuy def primaire. Waaye li mu jëm ci sama bopp, man am naa sañ-sañu wax ni, te sénégalais yépp nag, defe naa su ma ko waxee sax bettul kenn ci Sénégal. Amul benn sénégalais boo xam ne mi ngi laam-laame ndax kii dana nekk candidat 2024 am déet. Ndax it tey jii ci opposition Sénégal, ku ci présenté woon élection présidentielle 2019 rek, menn man maa fi nekk opposition ba tey. Loolu la Yàlla dogal. Ñeneen ñi, kenn ki nee na bàyyi na politique, ñaar ña dem nañu fa ngeen xam. Donte ñoo àndoon signé ñun ñëpp ab charte ne duñu reconnaître légitimité président Macky Sall au lendemain bi ñu génnee ci élection ba. Te Yàlla may ñu nag mu woon première élection présidentielle, mu may ñu loo xam ne kawe na suñu njort. Boobook léegi, ah, su doon benn la, man gëm naa ne Yàlla ful na ko 5 wala 10. Ndax ci campagne lañu jóge nag, ku àndoon nag ñu ci campagne ak ku toogoon di ko seetaan ci réseaux sociaux yi, xam nga fu ñu toll. Sénégalais yi ñu ngi ciy sant Yàlla. Moo tax ma ne bu soobee Yàlla candidat la ñuy doon pour élection présidentielle 2024. Candidature boobu nag dafa am lu mu ànd ak. Loolu mu ànd ak nag, dañ ciy waxtaan ak Sénégalais yi, waxtaan ceeg militants yi, waxtaan ceeg sympathisants yi, parce que dafa am solo. Orientation yi ñuy joxe mooy tegtal yi ñuy jox militants yi ak sympathisants yi ak bépp sénégalais boo xam ne dégg nga li ñuy wax, gis nga li ñuy xeex te gëm nga ko. Ndax 2024 tànneef gi ñu war a tànn weesuwul ñaar diggante: ndax dañuy bàyyi suñu askan continuer nekk askan woo xam ne dañ koy yor ci lépp alal goo xam ne doo ko dugal fi mu war a dugg, ci jaay alalu réew mi ci jamono jooju, ci noot doomu aadama yi, Ci duma, reye ak tëjaate, ci yaatal ay programme yoo xam ne dëppoowul ak suñuy gëm-gëm ci biir réew mi, ak ci jaay pasar pasare lépp loo xam ne sénégalais waroon ci mun am yaakaar wala mu amal leen njëriñ. Wala ndax dañuy tànn loo xam ne day lalu ci souveraineté ak patriotisme, mooy fexe ba téye suñu réew. Li nga xam ne Yàlla jox nañu ko ci alal te macha Allah mu bëri lool, ñu teel ko suñu bopp, bañ koo bàyyi tubaab yeeg naar yeeg ñeneen ñëw jël ko yóbbu, boole koog nag yóbbu sénégalais ci liggéey, ndax liggéey mooy defar réew. Kenn ku ne xam ni sacrifice la, jële fi nger ba kenn dootul saña jël dërëm bu mu moomul ci askanu réew mi. Waaye dërëm gu ne nag ñu dugal ko fañ ko war a dugal, xam lan mooy priorité. Ñaari modèle yooyu rek moo fi ne, ci loolu la ñu war a tànnee. Moo tax rendez-vous boobu ci rendez-vous yi gën a am solo ci histoire Sénégal la bokk. Buñ ko ratee rek, nañu xam ni 50 ans yi di ñëw wala lu ko ëpp, dinañu continuer nekk ci jafe-jafe ak ci toroxtànge ak ci nooteel, kenn ku ne di ko jooy fa nga koy jooyee te kenn du am saafara. Moo tax ñuy joxe tegtal, dañuy bañ ñu détourner suñuy militant. Moo tax yow militant bi, yow militante bi, yow mi di sympathisant ak sympathisante, yow mi citoyen boo xam ne milité woo fenn waaye am nga yëg-yëg, ndax nag Sénégal wax ji na bëri na trop, waaye sympathisants yi ñoo ëpp militants yi de. Ku fi falu rek sympathisant moo la fal, ndax ñëpp mënuñu dem jënd carte ci parti politique. Moo tax ñëpp laa waxal, ku fi nekk ak ku ne diaspora, fàttali leen ni rendez-vous bii rendez-vous bu historique la, rendez-vous boo xam ne moomaat suñu bopp la te mu dépassé Sénégal tey, muy combat boo xam ne combat africain la. May félicité di encourager suñu mbokk Mali, président Assimi ak ñi mu àndal. Wax leen ni siggil nañu, ñu ngi ñuy siggil, te am nañu suñu jaajëf, am nañu suñu encouragement, am nañu suñu njàppale ba fu ñu dooleem. Tey combat bi ñi ko porté dafa bëri. Ay homme politique ñi ngi juddu, ñi ngi meññ fépp ci Afrique francophone, parce que problème bi nag Afrique francophone la gën a am. Mais foo dem ci Afrique francophone, peut-être dimension bi mu am Sénégal amagu fa, ay profil a ngi ciy meññ, muy lu am solo. Waaye du rek ci politique, jëlal le milieu de l'art. Am na artistes yu gore Afrique. Gis nañ taxawaayu Salif Keita, gis nañ taxawaayu Alpha Blondy, gis nañ taxawaayu Tiken Jah Fakoly, Tiken Jah Fakoly, gis nañ taxawaayu le mouvement hip hop africain bu Sénégal, gis ngeen taxawaayam. Gis nañ yeneen artistes yoo xam ne ñoom ñëpp tey dugg nañ ci mouvement bi, xam nañ fi ñu jëm. Ñu leen di jaajëfal ñoom ñëpp, ndax loolu la ñuy xaar ci leader d'opinion, mooy xam fu sa intérêt réew nekk nga ñeme ko. Ndax ragal féete nag du ma ne day xañ wërsëg de, waaye dama naan yenn saa yi dafa xaw a bokk tuuti ci naaféq. Koo gis rek am na fu mu féete, da koo fësal wala fësalu ko. Ndax tënku sa bopp toog ne man sama yoon newu ci, ci ñàkk ci féete la bokk. Ndax nu mu bokkee ci féete mooy foo gis ñaar ñu tongoo am na ko tooñ, ka seetaan nag dafa jàppale ka tooñ. Waaye li ñu sant ñun, muy ci diine muy suñu aada, boo fekkee ñu tongoo nga gis ku tooñ, danga ko naan sëñ bi yaa tooñ, daal di téye loxoom. Moo tax neutralité ay waxu tappale la. Kon mouvement boobu nga xam ne am na, yow militant bi, yow sympathisant bi, bu la kenn nax, bu ñu trompé ci combat bi dootul nekk ci réseaux sociaux yi. Diw saaga na sama leader ma saaga ko, diw xas na suñu parti ma xas ko. Bu ñu leen yóbbu ci yooyu, am na lu ëpp solo loolu, maa ngi ciy ñëw. Bu leen tardé ci loolu. Xaste ak saaga téewul projet bi. Li tubaab naan dafa mel ni bëgg a téye géej ak say loxo. Moo tax bàyyi leen ci loolu, loolu la ñu mëne. Waaye dinaa leen wax ñaar ba ñett yoo xam ne tey Ci 18 weer yi ñu jëm, mu war a doon yitte kenn ku nekk ci ñun, ñu ciy taxaw saa su ne, di ci liggéey saa su ne. Ba ca njëkk mooy defarwaat. Defarwaat nag mooy defar parti bi. Ci fii ak ëllëg ak wala gannaaw ëllëg dina am lu ñuy génne ci ay circulaire, ay notes yoo xam ne ci loolu la jëm. Ñaareel bi mooy préparer ndaw ñi, surtout fexe ba ñi war a bindu ñëpp bindu ji, fexe ba ñi war a bindu ñëpp bindu ji, waaye gannaaw ga ñu fexe ba jël seen carte électeur. Mooy dugg ci àll bi, ci koñ yi, ci ruq yi ak ci ruqaan yi. Fu nekk ngeen taxawal fa ay cellules. Gis nañ yéen a ngi koy def week-end bu ne ci Sénégal yépp, maa ngi gis ngeen ciy liggéey, waaye na gën a tar parce que loolu mooy liggéey bi. Loolu bu ngeen ko defee, ñu boole ko defaraat suñu ngemb bu baax ci biir parti bi. Dinañ ci boole it fii leeg nawet gi di jeex, gën saa gudd mois de novembre, bu soobee Yàlla dinaa entamer, man dinaa door benn tournée nationale ci biir Sénégal yépp. Tournée boo xam ne du benn département du ci mucc. La ñu jàngat nag ci élection locale yi ak élection législative yi mooy dëkku taax yi mokk na ba noppi. Dëkku taax yi ñoom mënatuñ fa gañe dara. Bu ngeen seetloo même département yi nga xam ne ñoom moom la ñu gañe, dañoo ñàkk dëkku taax yi. Louga dañoo ñàkk Louga commune, Mbour dañoo ñàkk Mbour commune, Kaolack dañoo ñàkk Kaolack commune, Kolda noonu. Donc liggéey bi fu mu nekk léegi ñun ñëpp xam nañ ko, mooy dugg ci àll bi, waxtaan ak suñu mbokk àll bi, parce que ñoom lañu continuer di manipuler ci ay mbirum xaalis ak yeneen ak yeneen. Moo tax tournée bi naam dinaa def tuuti milieu urbain yi, waaye lu ci ëpp moom àll bi lay doon, te dinañ ko def ci yoo xam ne day lalu ci nu mu tuuti tuuti 10 weer ci 18 weer yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Waaye nag mbokk yi, lii su ma ko waxee dinaa leen wax nag, wax naa leen li ñu war a def, waaye su ma ko daaneel dinaa leen wax nag li nga xam ne mooy ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy fexe subaak ngoon, guddeeg bëccëg, pour essayer dal suñu kaw ak pour essayer bloquer, yàq projet bi nga xam ne ñu ngi ciy liggéey boobu ba léegi, Yàlla def ci lim ciy def. Ndax su ngeen fàttalikoo, bi ñuy door kenn xamuñu ci Sénégal ba mu daj. 2017 ba ñuy campagne, dañ doon wër ci marché yi di jeex nit ñi pour essayer am quelques personnes yu ñuy waxal. 2019 gis ngeen li xew. 2022 nag moom tabarfakàlla. Projet boobu nag la ñu bëgg a fexe ba gàkkal ko. Ña ko bëgg nag ñaar ñii la: nguuru Macky Sall la ak nguur gu ñuy wax France. Nguuru Macky Sall ak nguur gu ñuy wax France ñoo ne Sénégal de ñépp mën nañ fi falu ba mu des Ousmane Sonko, ndax fu mu bëgg a jëmale Sénégal baaxul ci ñun. Bu dee nguuru Macky Sall nag, la ñu ragal ñépp xam nañ ko, ndax ku ñu jox réew jamono lu mat 10 fan ak 12 at nga liggéey fa li nga fi liggéey ci naka su dul noonu, boo tëddee doo nelaw te yaakaar nga ni boo fi jógee musiba dal la. Moo tax toujours la ñuy bëgg a woon ñoom mooy ñoom seen fulla gi ñuy wone ci ñàkk nekk ci dëgg moo ëpp doole fulla gi ñu war a wone ñun ci nekk dëgg gi ñu nekk dëgg. Xam nga ndax Sénégalais yi dégg nañ li ma wax. Ñépp xam nañ ni nekkuñu ci dëgg, yoruñu réew mi ci dëgg, alalu réew mi randal nañ ko, lii jaay nañ ko tubaab yeeg ñeneen ak ñeneen, tëj nañu ay nit ci loo xam ne du yoon, duma nañu ay nit ci loo xam ne du yoon, rey nañu ay nit ci loo xam ne du yoon. Kon loolu lan moo gën a garaaw lool ci ñàkk nekk ci dëgg? Waaye malgré tout moom bëgg nañu gëmloo ni moo ñu ëpp fulla. Ñun gëm nañu ñoo nekk ci dëgg, ci yéene gu ñu am ci réew mi, ci jàmm gi ñuy dawal ci réew mi, ci bëgg-bëgg gi ñu am ci réew mi ak ci Afrique. Dama ne Bu dee loolu am na, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Moo tax pexe yi bari na. Weer yi di ñëw, kenn ku nekk na fagaru, waajal boppam, takku. Ndax ña ngay pexe ci wàllu terrorisme. Fabriqué nañu seeni dossiers yu leen neex, jàpp ay nit. Barki démb rek, kenn ci ñi ñu jàpp naan dañ leen di tuddee xawma lan spécial, woote na de la prison ne fi mu ne nii bés bu ne dinañ ñëw def leen pression, ne leen changer leen seen déclaration, wax leen rek ni Ousmane Sonko moo ne suñu gannaaw, moo ñu yónni, moo ñu defloo, moo ñu transféré xaalis bi. Bu ko defee ñu yóbbu leen ci procureur ut arrangement. Démb rek, tey wax naa ci ak avocat yi. Ma wax sénégalais yi nii, ndem si Yàlla François Mancabou, la tax ñu torturer ko ba bakkanam jaar fa. Li may wax nii, ay ñi ko jege ñoo ma ne moom moo leen ko wax, ñu ko jege ci ay conseillers am, ne dañ ko ne il faut nga signer PV boo xam ne da ngay wax ni yow da ngay liggéey ak Ousmane Sonko, que sooy dem Casamance d'ailleurs moom ngay dem seeti pour jël ay instructions, que yow en tant que expert yaa doon organiser, moo tax daaw bi ñu buggee dugg këram ñu amoon jafe-jafe. Yow yaay woo Momo, nga xam ne ci samay garde port la, di ko jox ay instructions parce que yow xam nga suñuy technique. Mu lànk ne leen lii duma ko mës a signer parce que musumaa gis Ousmane Sonko lu dul ci télé, xaw ma ko, musumaa wax ak moom ci téléphone, te man homme d'honneur la ci deret ak ci formation, kon duma ko signer. Looloo andi toroxal yi ñu ko toroxal ba bakkanam rotti. May seede ci kanamu famille am ne ñoom ñépp war nañoo am fierté ci nit ku mel noonu. Yàlla ma tiim xam ne ni musumaa gis François Mancabou, waaye ñaanoon naa Yàlla mu dajale ma, xamle ma ak nit ñu mel noonu, parce que réew néew na léegi ci Sénégal. Ña ngay fenk dossier terrorisme, bis bu ne ñu jàpp benn nit yokk ci. Ña ngay fenk dossier rébellion. Déggoon ngeen fi Ousmane al naka Jaata, Alkusin Jaata Kabiline, ñu dem jël ko, ne kooku it ñoo ngi koy togg pour fexe ba avouer ko ay mbir, ne ko waxal ni yow am nga ay lien ak Ousmane Sonko. Ña ngay fenk dossier 94 milliards, ndax ñoom avocat yi ñu dem di saisir sax ay français ak yooyu, xamuñu ni man yëg naa ko. Dossier 94 milliards, dossier siif, dem nañ ba xam ni benn avocat bu mat avocat Sénégal du dugg siifu ñàkk fayda yooyu, ñu dem di uti ay avocat France. Te consulat bi ci boppam, kuy liggéey ci consulat bi moom mooy porter loolu ci dossier yoo xam ne ne nañ c'est des dossiers privés. Ña ngay waajal loolu également. Façon dossier bu ne ñu ngi koy waajal. Nee nañu xañ nañu léegi Ousmane Sonko immunité parlementaire. Donc saa su génnee di wax, dañoo am seen benn laboratoire boo xam ne kàddu gu ne ñu ngi koy saytu pour ban kàddu la ñu mën a wëlbati dem tribunal pour am diffusion de fausses nouvelles wala diffamation. Parce que xam ngeen lan moo yitte bi? Du jàpp Ousmane Sonko tëj ko kaso de, ndax Ousmane Sonko biir kaso moo gën a nekk xal nag Ousmane Sonko ci biti. Du loolu mooy seen problème. Seen problème mooy nu ñuy fexe ba am benn condamnation, même su dee au sursis, pour que Ousmane Sonko dootul nekk candidat en 2024. Moo tax ma ne kenn ku nekk ci militants yi ak militantes yi na fagaru waajal boppam, parce que Macky Sall waruñoo ëpp fulla. Bu loolu amee rek, mooy li ñuy woote ci souveraineté bi ñu bëgg ñun, indépendance véritable bi ñu bëgg ci suñu réew, moomaat suñu bopp bi ñu bëgg, kon loolu du dëgg ci ñun. Li muy def yépp nag mi ngi ko lal ci ñett ba ñeent. Mu ngi ko lal ci police wala ñiy commandé police, mu ngi ko lal ci gendarmerie wala ñiy commandé gendarmerie, mu ngi ko lal ci benn groupe magistrat boo xam ne ñépp xam nañ leen, waaye mi ngi ko lal ci benn parti média bi nga xam ne saa su ne ñu xëy jox leen ne leen bind leen lu bon ci Ousmane Sonko, saa su ne ñu def gros titre bind lu bon.
Waaye c'est peine perdue, ndax koo xam ne yaa ngi koy fexeel boobu ba léegi, tuumal nga ko lu ne, yàq nga deram, te su génnoon léegi ci taxaw ci trottoir bi, meeting am fii, nga war a xam ni sa pexe na sax na. Waaye bu ñu leen xeeb ci seeni pexe, rawatina nag bu ci France duggee. Gis nga, suñu toogee Sénégal bay wax naan France kii la bëgg comme candidat, kii bëgg ko comme candidat rek, wane na ñun tardé nañu. Loolu doo ko mës a gis ci pays yi nga xam ne Angleterre moo leen colonisé woon. Amul Nigéria, amul Ghana, amul feneen. Suñu demee ba journaux français yi nga xam ne ñooy porte-voix de la politique France-africaine, ay Le Monde diplomatique, RFI, France 24, ñoom ñëpp ñëw Sénégal naan dañuy dem ci benn affaire privée di interviewer wala def ay article naan la France ne veut pas de Ousmane Sonko et cetera, veut pousser Macky vers ceci, nangam nangam. Ça veut dire que ñun duñu réew bu indépendant. Est-ce que France bu amee élection, am na benn Sénégalais bu am sañ-sañu toog fii naan ñun de Sénégal diw diw? Est-ce que président Sénégal sañ na sax naan man diw laa bëgg mu nekk président de la République en France? Lan moo tax ñun ñu ñàkk fayda, ñàkk fulla, ñàkk personnalité ba tey ñu ñuy patam patamee suba ngoon? Loolu mooy laaj bi. Dem nañ sax bañ ne seen dernier article bi ñu bind, nee nañu Poutine gagnerait à se rapprocher de Sonko. Ma feddali benn mbir. Gis ngeen, ñun ñi amul benn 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 puissance étrangère bu nekk suñu gannaaw. Amul benn benn réew étranger bu ñu amal relation. Benn président en exercice bi moo mës a waxal directement président africain bii la, muy Guinée. Awma benn lien muy ñaari Guinée yi bokk. Awma benn lien avec une puissance étrangère. Waaye nag ma wax lu leer: tey jii su ma mënoon dajeeg Poutine suba suba suba, su ma amoon occasion dajeeg Poutine, damay dem dajeeg moom, waxtaan ak moom, parce que je suis un homme indépendant. Su ma mënoon dajeeg Biden, dinaa dem dajeeg moom. Su ma mënoon dajeeg Buhari, dinaa dajeeg moom. Te bu ma demee, dañuy toog bët ak bët, waxtaan, ku nekk wax xalaatam. Foofu lay yem. Ku ma mën a dajeel, dinaa dajeeg moom. Man duma ku ñuy orienté wala ku ñuy wax koy waxal ak koo dul waxal. Je suis un homme libre, indépendant, dans un pays supposé libre et indépendant. Ba tax ñuy wax militants yi ak militantes yi, nañu xam ni lii lépp lu muy gën a firndeel mooy candidat France, ñëpp xam nañ ko. Ñi fi France teg xam nañ leen, la ñu liggéeyal France xam nañ ko. Ñun nag duñu candidat France. Tey àdduna du dox ba ñu dem Los Gombaanu di sukk ci kanamu France. Àdduna du dox ba ñu sukk ci kanamu benn réew ci àdduna. Tey it na leer, ñun du peuple français la ñu amal problème, déedéet. Biir France am na ay nit, ay hommes politiques, ay universitaires ak ñeneen ñeneen xam ne discours bii ñuy wax ñun moom la ñuy wax biir France. Am na, jarul ma leen di citer, xam ngeen leen. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi waxtaan ak ñoom, suñuy kuréel daje nañu, ñi ngi waxtaan. Kon du problème mu peuple ak peuple, parce que sénégalais yi dañu gaaw ci raccourci. Mais problème mu régime yi fi nekk ci France, politique bi ñuy doxal, duñu nangu mu wéy fii biir Sénégal. Moo tax li may daanelee mooy waxaat ko France, nañu génn ci suñuy mbir. 2019 dañu génn ci élection bi, ma ne waa France, bu dee am ngeen dégg-dégg, di ngeen xam ni li juddu biir Afrique caaxaanteewu ko. Xoolaat leen seen bopp bu ngeen buggee continuer am des relations ak Afrique. Lu ko moy, di ngeen génn Afrique ci anam goo xam ne du gën ci yéen. Dafa mel ni boobu ba léegi France dégguñu. Moo andi li xew Mali, moo andi liy xew jamono ji ci Sénégal, moo andi liy xew Tchad, mooy andi liy xew Guinée, mooy andi liy xew fépp foo xam ne Afrique boo xam ne France moo ko domine woon la. Lii la ñu bëggoon waxtaan ak mbokk Sénégal yi, wax leen ni désormais nañu xam ne ñi war a liggéey yépp dinañ ko continuer liggéey, waaye dañoo def cap ci 2024. Te bu soobee Yàlla, ñaan nañu Yàlla te am nañu espoir, mooy yaakaar gu rëy ni bu soobee Yàlla dinañu gagner élection boobu. Li may daanelee nag, question d'actualité la, mooy fan yi yépp ñu ngi wax lu jëm ci hôpital de Dantec.
Sénégal dafa bindoo noo xam ne bu dara xewee rek, kenn ku ne day bëgg nga wax ci jamono ju mu bëggee nga wax. Donte nekkuñu woon fii sax, ñi ngi doon suivre li xew yépp ci hôpital ba. Li ma ciy wax mooy bu njëkk bi, dégg nañu version yu bëree bëri bëri ci mbir mi. Dégg nañ ni gàllankoor yu bëri dina am ci tëj googu nga xam ne tëj nañ ko ci hôpital bi te waajaluñu ko. Waajaluñu ñu fay liggéey, waaye waajaluñu it ñu fay fajoo. Loolu moom dafa bokk ci amateurisme ak cuune ak tiit, ndax dañoo am ay gouvernement yoo xam ne bu ñu leen nee ay milliards a ngi nii rek dañuy tiit. Wax nañu ci gàllankoor yi muy andi ci ñi nga xam ne dañ fa daan def formation ci médecins yi. Wax nañu ci li nga xam ne ay patients la yoo xam ne fa lañ doon fajoo, xëy xëy ñu leen mënatoo fi fajoo te waajaluñu leen fa ñu mën a demee faju ji. Bokk na ci argument bi gouvernement bi doon wax sax, dégg naa ñu naan li ëpp ci ñuy fajoo Dantec du waa département Dakar. Moo waxtaan ak ay médecins, ñu ne ma am na étude bu ñu def bu wane ni 60% ñiy fajoo Dantec waa département de Dakar la. Kon wax jooju taxawul. Wax nañu, wax nañu, wax nañu. Débat technique bi nag, man duma médecin, docteur Diallo Diop a ngi nii, moom a gën a xam yu mel noonu. Te dinañ ci dellu si bu ñu paree dajale li ñuy dajale yépp. Waaye damay wax ci li nga xam ne moo jëm ci droit, ci état ak ci administration. Gis ngeen Sénégal, li may ñaan Sénégalais yi, def ma leçon de morale à personne. Waaye li may ñaan Sénégalais yi mooy ñun ñëpp nañuy góorgóorlu di jàng xeex lu suñu yoon newul. Su ma nee lu suñu yoon newul nag, mooy loo xam ne du suñu intérêt personnel immédiat. Parce que lu bëree bëri bëri ci Sénégalais yi, balaa ñuy mën a yëngu rek mooy la ñuy def ci loraange dal na seen kaw. Mais tant que dalul seen kaw, les mêmes ñooy nekk di yuuxu, di xeex, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Ousmane Sonko, ñoom. Mais dafa mel ni li ci bëri du yëngal Sénégalais yi. Su ngeen gisee ma wax loolu nag, mooy gis ngeen anam yu mel nii dafa yàgg am fii. Moo tax man bi may nekk député à l'Assemblée nationale, dinaa leen liiral benn bataaxal boo xam ne dama ko bindoon. Tontuwuñ ma ba léegi nag, ndax lii ma leen di won nii yépp ay question écrite yu ma bindoon la may nekk député. Yenn yi tontu nañ ma ci, yenn yi tontooguñ ma ci. Te fan yi di ñëw dinaa commencer def ay live di delloo askan wi li nekk ci lii. Lii mi ngi ci pétrole bi, lële mi ngi ci phosphate Matam bi, leneen ngi ci barrage Affiniam bi, lii mi ngi ci usine de fabrique de farine de poisson yi. Amul secteur bu ñu bàyyi woon. Lii lépp ay question écrite la. Ba ci Caaroy 44, amul lu ñu bàyyi. Loolu moo newoon suñu taxawaayu député, wala bokk na ci, ndax li bëri nit ñi 5 minutes de temps d'antenne bi ñu daan am lañ doon gis. Bii bi ma ko bindee, dama interpellé gouvernement bi, ne ko ah, ñun de gis nañ ni am na ay suuf yoo xam ne état bi moo ko moom. Suuf yooyu amoon ay bâtiment yu ci nekk, ngeen xëy xëy jaay ko. Bokk na ci site bi nga xam ne moom fa la gare routière pompier newoon, titre foncier 10 069 DK ak 10 376 DK. Ngeen xëy xëy daal koy jaay benn société marocaine bu tudd Adowa. Ba léegi foofu la mbiri ne furus. Ngeen jëlaat ay kër yoo xam ne état du Sénégal moo ko moom, SICAP tabax ko gannaaw Assemblée nationale. Ngeen jël ko jaay ko ay politiciens ci ay prix yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ngeen jëlaat fu ñuy wax Terme Sud. Daaw daaw jéeg gis ngeen bi ñuy xeex fi, ñu jël ay pères de famille ci biir nawet bi, génne leen, sànni leen ci biti. Barthélémy Dias moo leen mujj héberger fii ci benn école bu nekk Mermoz. Defoon nañ fay conférence de presse, ànd ak ñoom xeex xeex bi. Ma interpellé ci gouvernement bi. TF 804 Et 44 17 DG bi nga xam ne coopérative d'habitat Comico la ñu waxoon, mujj gi ñu ne dañ koy jox ay privé. Yii yëpp am na fi, waaye yemul ci loolu. Ñu jëlaat ay immeuble daat koy dem jox ay baux emphytéotique, mooy loué ko ay nit pour 99 ans. Te loi dafa ne ab immeuble bu état moom, munoo ko loué. Lu soo koy loué nit, délai yi c'est entre 18 ans, mooy 10 fan, 18 at ba 99 ans. Ci délai boobu nga ko mën a loué, ba 50 ans du moins, muy 50 at. Mais munoo loué nit 99 ans. Loolu la loi da ko tere Sénégal. Ñoom ñu dem jël ay nit, dinaa leen citer immeuble yi. Te pourtant lii lépp biir ville la, wetu hôpital Le Dantec. Li tax bu Dantec gën a garaaw mooy impact bi mu am ci paj meeg ñoom seen. Mais yëpp am na ci yoo xam ne dafa am impact social. Boo ci boole nag impact bi mu am ci patrimoine état bi ñu jël di ko sa saaxee. Boo jëlee titre foncier 2863 DK, mooy immeuble Brière de l'Isle, defe naa ñëpp xam nañ ko fii. Ñu jël ko jox ko société bi ñuy wax Senegindia pour 99 ans. Nga jël titre foncier 26 83 DK, mi ngi à la rue Carnot, nga jël ko jox ko benn société bu tudd Sénégal Hotel Invest pour 99 ans. Nga jël titre foncier 54 21, mi ngi rue Kléber, nga jël ko jox ko société bi ñuy wax Sénégal Global Solution. Nga jël titre foncier 49 82, jël ko moom tam mi ngi rue Hachimou Tall angle René Ndiaye, nga jox ko société bi ñuy wax Fleur Sassou. Enfin, immeuble yi nga xam ne moom fa la direction de l'élevage nekkoon également. Yooyu yëpp Macky Sall ak nguuram jël nañ ko, tayle ko, jox ko ay nit. Question écrite baa ngi ni, maa ngi ko bind 2020, nous sommes en 2022, j'ai pas encore reçu de réponse du gouvernement du Sénégal. Waxtaan nañ, waxoon nañ ci, waxaat ci publiquement. Te loi li mu wax, te foofu moom moo am solo. Man mënuma dugg ci considération technique yi, waaye xam naa ni tëj hôpital moom te waajaloo ko, am na ko proverbe bu naan boo tëjee hôpital ubbi nga ay bàmmeel. Tëj hôpital te waajaloo ko mooy ubbi nga ay bàmmeel à côté. Waaye li am solo mooy code du domaine de l'État bu 1976 dafa wax lu am solo. Dafa ne ab terrain bu état bi moom, bu dee am na ay tabax yu ci nekk, état bi mënu ko jaay lu dul Assemblée nationale moo voté loi. Déglu leen ma bu baax. Même su dee mur de clôture rek moo ci ne, état bi pour mu jaay ko, il faut mu dem Assemblée nationale, saisir Assemblée nationale, Assemblée nationale voté une loi buy naan autorisé nañu ñu jaay immeuble bi. Lu ko mooy rek mënuñu koo jaay. Moo tax ñiy joxe te waruñoo joxe ja respecté wuñu yoon, dinañ ko layoo ak askanu Sénégal devant la justice. Waaye ñiy jënd ci anam boo xam ne respecté wu yoon, nañu xam ni ñu ngi jënd jaan ci pax, ndax dinañu xool déjà lan la ñu mën a def dans le cadre de l'Assemblée nationale. Suñu juriste yi dinañ ci liggéey. Waaye gën saa gudd 2024, ku ñu fi joxoon lu askan bi moom te jaarul fi mu war a jaar, boo fa tabaxoon gratte-ciel tamit dañ koy nangu. Dama bëgg mu leer nañ, nañu dégg bu baax. Ku ñu fi jox ci ay njuuj njaaj loo xam ne jaarul fi mu war a jaar te askanu Sénégal moom ko, ak loo fa munti investir, bu ñu jëlee réew mi dinañ ko delloo si ci askanu Sénégal, parce que tappale gi dafa war a jeex. Ci loolu laa bëggoon daanelee, di gërëm ñëpp,